بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله
Bismillahi rahmani rahim.
إله
Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada.
نزل
Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaanee ci li nga xam ne nit ñi dañuy xalaat économie réew mi wala tolluwaayu jamono ba ne bay tax góor ñi du ñu takk soxna wala jigéen ñi du ñu am borom kër. May soññ sama bopp, di soññ mboolem célibataire yi, ñu wutal leen ay soxna bu dee ay góor lañ, bu dee ay célibataire yu jigéen lañ, nañ leen wutal ay borom kër. Ndax sunu Borom mi ngi wax ci Alquran ne: wa ankixul ayaama minkum wa saalihin. Sunu Borom nee na dencal leen célibataire yi bokk ci yéen te ñu doon ñu baax ak ñu baax ñi, ñu leen wutal ay borom kër bu dee ay soxna lañ, wala ñu wutal leen ay soxna bu dee ay góor lañ. Min ibaadikum wa imaikum, moo xam ñu nekk seeni jaam wala ñu nekk seeni jéebéer yi sax, ñëpp ñu ngi leen wutal ay, bu dee góor lañ ko wutal soxna, bu dee jigéen lañ ko wutal borom kër. Ndax loolu bokk na ci moyen bi tax mu mën a fegu ba du dem ci li ko Yàlla di tere. Ndax nit ki bu ko yëgee ne wér na, mu ànd ak na mu war a àndee, muy kàttan ak mën-mën, mën naa tax bakkanam yóbbu ko ci li ko neexul ci wàllu mooy Yàlla. Yàlla suñu Borom nag ñaax ñu ñu may jigéen ñi ay borom kër, ñu takkal leen ay borom kër, waaye ñu wutal tamit góor ñi, wutal leen ay soxna. Suñu Borom digg ci ay teraanga yu baree baree bare, ay tuyaaba yu baree baree bare, ay ngëneel yu baree baree bare. Yàlla mu ne ñooñu boo leen takkalee soxna sax te ngeen di ragal lu ñu leen yoree, Yàlla dina leen wërsëgal. Mu ne in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. Bu ñu nekkee ñu ñàkk, sunu Borom dina leen wërsëgal ci ngëneelam. Kon ndeke mbokk yi, denc soxna wala jigéen am borom kër day tax wërsëg, maanaam day tax buntu wërsëg ubbeeku. Kon ku góor bu ragalee wërsëg, bu dee xëy di wàcc rek, am ci lu mu yëngu rek, bu takkee soxna yëngatoom boobu day gën a barkeel, wërsëg bi di koy gën a yomb. Kon bu ñu tiit ci wàllu woowu, bu ñu tiit ci wàllu wërsëg, li yore soxna si wala li ma koy jox mu dépensé ko, bu ma ci tiit. Yàlla mooy yore nit ku nekk. Yow sax sa bopp, li ngay wërsëgoo, sa Borom moo la ko jox. Kon soxna si nga yore sa kër tamit, la nga koy jox, Yàlla da koy jaarale ci sa loxo rek, waaye lépp suñu Borom moo koy dogal. Te kon nit ki bu dencee soxna, suñu Borom day yombalal bunti wërsëgam. Kon mbokk yi, wet googu buñ ci ragal, buñ ci ragal, buñ ci ragal ak jamono fu mën a toll ak nu mën a dikkee, nit ki yow defal li nga war a def rek te bàyyeeg sa bopp Yàlla sa Borom. Yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam digale la nag ne: yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa. Yéen waxambaane yi, képp koo xam ne mën na ci yéen, am na ci kàttan ci yéen mën a sëy, am na ci yéen lu mën a yoree soxnaam, maanaam mi ngi xëy di wàcc, am na jom, mi ngi xëy di wàcc, falyatazawwaj, na takk soxna, fa innahu aghadda lil basar, ndax loolu de moo gën a mën a téye bët yi, moo gën a mën a yeew bët yi ba du xool lu xaraam. Wa ahsanul farj, te moo mën a gën a mën a téye pëy, moo gën a mën a téye barabu sayukaay bi, ba barabu sëyukaay bi moo ko gën a mën a téye ba tax nit ki du sëy koo xam ne daganu ko, waaye day sëy ak borom këram wala day sëy ak soxnaam, maanaam loolu tuyaaba la ciy jëlee. Wa man lam yastati fa alayhi bi sawm. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku mënul lool nag, koo xam ne amul kàttanu mën a sëy, amul sax ab yëngatu bu muy xëy di wàcc, ba wóor na ko ne loolu Yàlla mën na ko caa jaare wërsëgal ko lu mu mën a yore soxnaam, ku amul loolu, mënoo loolu, ah, wax dëgg Yàlla, nee na na ngay takkoo woor, fa innahu lahu wajaa, ndax loolu mooy di ko mën a aar, loolu koy mën a dox ci digganteem ak bàkkaar boobu, loolu mooy tax mu mën a not bakkanam. Kon mbokk yi, ku mën a takk soxna daal te Yàlla mën loo ko, na nga ko def, ndax Yàlla moo yor ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag waxoon na ñi nga xam ne dañuy bëgg a dem di moy ji, def foo xam ne daganul, nga dem fa di def fi caaxaan, moo xam ko góor ki la, moo fekk jigéen ki, Wala ku jigéen ki moo fekk góor ki, ñuy ànd te Yàlla dogalul seen diggante, waruñoo ànd, daganantu ñu ñoom ñaar, seen diggante araam na. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, juróom-ñaar ñi ngi nii ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaamatul akbar, bu ñëpp taxawee, jant bi ñu wàcce ko mu tàng lool, suñu borom dina am ñu muy keral. Juróom-ñaar yooyu muy keral fa nga xam ne ker amu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melaloon na ci kenn ci juróom-ñaar yooyu ne waa joo xam ne ku jigéen woo na ko, te ku jigéen kooku borom cër la, borom taar la, borom daraja la, xemme mu na woo ko ci lal ne ko kaay ñu sëy, wala woo ko ci boppam. Waa ji daan ne inni axaafu llaha rabbal alamin, man de ragal naa Yàlla sama borom. Waa ji wax loolu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, kooku bokk na ci ëllëg yomal qiyaam Yàlla sunu borom ñi muy keral, ñi muy jox ker, ñu am ci seenu ker, ñu keroo ca keroog sunu borom tabaaraka wa taala, ndax dañoo bañ a mooy Yàlla te Yàlla tax, dañoo daw mooy Yàlla te Yàlla tax. Kon mbokk yi, nañu fas yéene sàmm suñu bopp, te li tax ñu gën a mën a sàmm suñu bopp bokk na ci góor ñu amul soxna ñu wutal leen soxna, waaye jigéen ñu amul borom kër ñu leen wutal borom kër, ndax loolu mooy dimbali xeet bi, mooy dimbali askan wi, mooy tax ñu jaawale askan wi, du ñu tooñ askanu kenn ci weneen askan, te mooy tax nit ñi bëggante, te mooy tax tamit ñu doxal li Yàlla bëgg ci ñun. Ngeen ànd seen mbokk Ndiaga Diouf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.